Ziar comme ni ñu koy defee nag rek saa su nekk, di seeti ñi nga xam ne rek ñooy ndaanaan yi nekk ci réew mi. Tey nag ñu daal di toog ak ndaanaan boo xam ne yaakaar naa ne rek doonatul ku ñu leen di présenté. Ki may bëgg a wax rek mooy Dior Mbaye. Tey moom laa toogal nii, dama koy bàyyi rek mu nuyoog mbokk yi, ñu daal di dugg ci waxtaan bi. Dior, ñu ngi lay nuyu.
Ah, salaamaaleykum, maa ngi leen di fay, di kontaan vraiment ci seen teewaay, di vraiment di kontaan, awma seen fay. Merci beaucoup.
Dëgg la Dior, comme ni ma ko waxee, Dior Mbaye di ndaanaan, waaye nag ñu gëjoon ko gis lool. Dior, lan moo waral lool ñu gëj laa gis ci scène musicale bi?
Waaw, scène musicale bi, ku ne xam na ni fan yee depuis maa la fal maa ngi ñëwaat nag. Vraiment, ku ne xam na ni tam Covid bi doxoon na fi tuuti, mais nag artistes yëpp reprendre nañ. Mais ku ne tamit xam na ni raaroon naa fi ay temps yu baree baree bari, mais loolu du dara, jigéen la rek, xam nga rek, boo tolloo ci sëy, am bébé, tout ça, des fois da ngay reculer tuuti pour mën a ñëwaat. Voilà.
Est-ce que loolu tamit du am benn rek gàllankoor boo xam ne da koy def rek ci carrière bi?
Non, du gàllankoor sax. Des fois xam nga jigéen moom lu nekk mën na ànd ak dundam, parce que avocat yaa ngi fi, magistrat yaa ngi, présidente sax am na, teewul dañuy am doom, am jëkkër, am yooyu yëpp, mais organisation rek la laaj. Voilà, du tee nag nga dellu ci sa liggéey, voilà.
Mu mel ni loolu nga wax rek, jamono ji dafa nekk actualité, ndax gisoon nañ rek que ni fee ca assemblée ñi ngi doon rek waxtaanee lu mel noonu, que ni jigéen ñi pour saa yoo xamee ne rek dem nañu ba ëmb rek, ñu daal di leen may temps bu yàgg, lu tolloog par exemple un an 2 mois. Est-ce que yow tey Dior Mbaye, en tant que artiste, d'accord nga ci loolu? Maanaam jigéen ñi nekk ci société yi di liggéey ak yooyu, comme ni nga ko waxee nii, dafa doon loo xam ne actualité la jamono ji, ñu koy wax waxtaanee assemblée.
Waa, bien sûr, loolu dafa war a am. Man buñ ma mayul un an 2 mois sax, man dama koy jël, parce que àdduna, alalu àdduna jarul nga am doom mu nekk liir bu tooy xepp ngay daw di ko fa bàyyi muy tumuranke. Man je pense que bu ma amee bébé, damay toog jël ak moom temps, parce que samay waajur loolu lañ ma lebal. Après boo paree nag jël sa temps, fii dara weesul. Xam nga doomu aadama moom bu wërsëgam da koy yóbbaale. Donc nag ñooñu nga xam ne ñu ngi nag ci milieu bi, ay ci waaw entreprise yeeg yooyu itam, man mën naa leen wax ni carrément soxla nañ loolu, parce que des fois duñ leen ko may, parce que dañuy nekk sous contrat et tout ça, xam nga, war a liggéey, war a seen liggéey di leen xaar. Mais loolu dañ ko war a voter, lu normal la, parce que ku ne xam na ni doom dafa soxla yaayam. Waxuma la dara sa jigéen boo xamante ni jàll nga ci maternité ba pare, da ngay soxlawaat sa yaram pour récupérer, pour noppaliku balaa ngaa delluwaat ci leneen.
Voilà. Mais est-ce que tey gisoo ne loolu tey mën na am lu bari lu mu yàqal jigéen ñi? Parce que tey loolu bu amee un an, li nga xamante ne mooy un an 2 mois, ñu bari di wax ni am na jigéen yoo xam ne sax dañ ko contre, parce que nee nañ dafa bari. Mën na tax ba di nga dem ba tey yenn entreprise yi dootuñu nangoo jël jigéen.
Ah bon, ku ci nekk ak liy doxal sa mbir. Am na ñoo xamante ni ay góor a ngi fi, mais wëradi ak tële ak dellu ginnaaw suñu borom rek la ne. Góor dina fi nekk jékki-jékki def accident, def choc, toog tuuti. Jigéen, góor dina fi nekk des fois yaram wëradi mu toog. Jigéen tam mën na toog bëgg am doom toog. Am na tam ñoo xamante ni Yàlla may na leen, mën nañu ëmb ba egg 9 mois di liggéey, du leen déranger. Yaa ngi dégg? Mais bu ñu amee doom dinañ bëgg a toog 3 mois ak seen doom ba mu xaw a dëgër. Mais loolu du tax kenn ñu tere kenn, parce que tamit je pense que fii moom remplaçant yaa ngi fii. Soo demee ba liggéeyatoo, loo nga daan def sa moroom mën na ko def. Yaakaaruma mu impacter seen ay décision ci jël jigéen wala noonu de. Voilà.
Kon yaakaar naa loolu tamit baaxoon na lool bu ñu toogee ak ki nga xam ne rek porteuse de voix la te tamit jigéen la. Ñu daal di koy si laaj rek xalaatam. Dior, après loolu rek dañuy ñëw dugg rek ci carrière ki nga xamante ne rek mooy Dior mi toog. Dior, tey gis nañu ne rek toogoon nga benn arrêt, benn temps, comme ni ma ko waxee léegi, dégguñu la, gisuñu Dior génnee. Ñu gis ne tamit yaa ngi nekkoon ak sa manager bi nga xamante ne mooy Alga. Ñu gis ne benn moment taaxalikoo ngeen. Ñu gis nga dem ba yàgg nga dellusiwaat nekkaat ak Alga. Te diggante bi nga xamee ne rek toog nga nekkoo woon ak Alga, gisuñu nga def benn activité, gisuñu nga génnee benn son, mais ñu gis nga dellusiwaat ci ki nga xamante ne mooy Alga. Da nga dem ba sentir ne yow mii da nga war a mën a dellusiwaat si Alga, que ni moom moo la war a mën a téyel sa carrière, bu ko téyewul du baax, wala lan la demee?
Non, demeewul noonu sax, parce que Alga bi ñuy liggéey boobu Malafal mi ngi génn. Ñu def ci nag travail bu rëy, moom mu def ci liggéey bu am solo. Mais dafa jékki-jékki benn moment, Malafal bi mu amee 2 mois rek dama jël grossesse, mooy li ñu doon waxtaan sànq. Donc ma toog 9 mois liggéeyu ma. Donc entre temps Alga mi ngi nekkoon ci leneen, parce que ku ne soxla na ko moom Alga mi. Wax dëgg Yàlla, doo ko tënk di ko xaarloo, ku ne soxla na ko, parce que ñu fi mag ñépp, ku bëgg sa carrière dem da nga koy jàpp, parce que nit koo xamante ni la vraiment buy liggéey da ciy def sérieux.
Entre temps nag mi ngi doon liggéey yeneen ak yeneen yu bari xew na fi. Xam nga rek, ay nit moom bu ñuy ànd, des fois y a des hauts et des bas. Leneen doxoon na fi, mais bi ma demee ba nga xamante ne pare naa.
Loolu lan la?
Leneen li fi doxoon mooy dama nekkoon en état, nekkoon yoroon bébé, xam nga, sama carrière taxaw. Comprendre nga?
Mais ak Alga amu leen woon benn problème ba tax nga arrêté woon liggéey ak moom?
Alga, man aw ma ak moom benn problème. Bu ma amoon ak moom problème bu sérieux dëgg, duñu liggéey, duñu liggéeyaat. Mais nag dëgg bu dee dëgg rek, ñii ay nit bu ñuy ànd, des fois bañ ak làmmiñ moo dëkk, des fois ñu xaw a laalante. Yaa ngi comprendre? Des fois incompréhension amoon na suñu diggante ba ku ci nekk jëloon sa recul. Mais bi ñu demee ba ku ci nekk réfléchir, dañu àndaat mu rafet.
Mais incompréhension boobu, mën nga si ñëwal tuuti, lan la woon?
Incompréhension bi moom du woon dara. Comme ni ma la ko waxee rek, xam nga, des fois ay digg nit bu ñuy ànd, des fois dafay am yoo xamante ni day dugg ci seen diggante. Yaa ngi comprendre?
Ay nit yu leen di jaxase wala lan?
Waaw, mën na nekk, ah, mën na nekk, mais comme quoi qu'il en soit rek, incompréhension la. Tey am na ay wax yoo xamante ni day nekk ci dundu nit ak ñi muy liggéeyal ak yooyu yëpp. Buñ ko naree étaler fii, dañ fiy fanaan. Mais li ëpp solo ba ëpp solo mooy sooy ànd ak nit, nga xam jikkoom, mu xam sa jikko. Bu dee dara tàqalewu leen, lu sérieux wala lu ñaaw waxantewu leen ko, defantewu leen ko, àndaat bi day yomb. Loolu moo tax tey toogoon nañ benn instant liggéeyatuñu, mais bi ñu bëggee àndaat def, parce que musuñu toog ba wax kenn waxal moromam lu ñaaw wala ñu bañ a déggante wala dara. Donc dañoo ànd ànd bu rafet ba jékki-jékki moom ku ne jël ay chemin yu différent, mais bi ñu waree àndaat, dañu àndaat mu nice, parce que loolu li koy waral mooy dañ ko rafetaloon. Moo tax booy ànd ak nit na rafet rek. Voilà, parce que tey am na loo xam bu ma ko defoon wala ma wax ko ko, du ñu àndaat, wala mu def ma ko ba ma xamal ko ci moom, du ma àndaat tax moom. Voilà.
Dëgg la, muy rek leeral boo xamante ne rek dafa am solo. Bu ñu toogee ak Dior Mbaye, ñu daal di koy leeral. Waaye Dior, ñu bëri rek dañ doon wax ne rek ki nga xamante ne rek mooy Dior Mbaye, carrière am bi mu taxawee, comme ni nga ko expliqué nii, ñu bëri comprendre ñu woon, dañoo taxaw rek ne Dior Mbaye dafa fay. Dior Mbaye daal moom, bi mu fi génnee Maa la fal, kenn déggatu ko, Dior Mbaye dafa fay.
Bi ma génnee Maa la fal nag, Maa la fal maa ngi ko génnee décembre, maa ngi ko génne 21 décembre. 8 septembre jël naa grossesse. Décembre, janvier, février, non, mars. Donc ça veut dire que 2 mois laa doxal promotion Maa la fal. Yàlla dogal may jigéen di nekk ci biir néegu sëy, loolu dab ma. Mais du question dara, dama daal di teg lépp ci suuf, toppatoo sama bopp ba sama doom ñëw ci jàmm, ma toppatoo ko ba mu normal, ma dellu si waat. Loolu la rek, mais du question ay fay ak yooyu yépp, voilà.
Mais tey est-ce que Dior Mbaye, bu fekkee ne noonu nga bëgg a jàppee sa carrière, saa yoo xamee ne rek Dior Mbaye jël na grossesse, mu toog, jigéen nga, da ngay sëy, ñaanoo Yàlla yem ci benn doom wala ñaar ba ñett. Tey bu fekkee ne Dior Mbaye saa yu jëlee grossesse, toog ba grossesse bi jël temps bi mu war a jël ak nàmpal ba boot ak temps bi muy jël, nga dellu si waat ci sa carrière, est-ce que loolu tamit du am gàllankoor ak tardement bu rëy boo xam ne naka def ci sa carrière?
Waa, tardement nit moom, grossesse yoru ko, Yàlla rek moo ko yor. Ndax sama morom yaa ngi fi di daj lu ne ci aar ba ma leen xamee ba tey, te fi ma egg egguñu fa. Te man teewuma, maa ngi sama ménage, maa ngi yor samay doom, te heure bu ma yëngoo dëkk bi yëngu, tubaarkàlla. Donc kon ça veut dire que nit da ngay gëm Yàlla, nangu dogal. Li nga xamante ni mooy sama sëy, ça n'a rien à voir ak sama carrière. Lu ci jot nag dama koy def. Voilà. Ça veut pas dire que damay toog nag di nef di pucc pucc di jur. Voilà, mais bu ma Yàlla dogalee ma nekk ji sëy ba loolu dal ma, parce que jigéen laa, dama koy matal jàllaat ci leneen. Voilà, loolu du gàllankoor dara ci sama carrière, ndax samay moroom a ngi fi, juruñu, amuñu sax jëkkër, te fa ma egg ci sama carrière ñoom egguñu fa. Voilà, donc kon ça veut dire que loolu amul benn gàllankoor ci sama dund. Voilà.
D'accord, kon yaakaar naa loolu leer na. Loolu sëy bi gàllankoorul leen ci sa carrière, bokkoo ci jigéen ñi nga xam ne sëy day yàq seen carrière.
Bu ko yàqoon du ngeen fi ñëw tey. Maa ngi sant bu wér nag. Heure bu ma génnee, macha Allah, mu neex. Xale yaa ngi may suivre.
Léegi nag Dior Mbaye ci lan la nekk ginnaaw gëj nañ la gis depuis Maa la fal? Dior Mbaye lan lay pareel fans yi ak sénégalais yi?
Voilà, li may pareel fans yi mooy fan yee passé génne naa fi benn single bu tudd Dootuma la bàyyi. Mois bi passé yépp di mois de mars bi, mër naa Sénégal, doon def benn Fosco tour, wër école yépp, xam nga, jàkkaarloo élèves yi, fans yi. Bu ñu fi jógee, ñi ngi entamé beneen tournée nationale. Bu ñu jógee tournée nationale bi, ñi ngi jëm Grand Théâtre. Album baa ngi ñëw ak yeneen i yeneen i projet. Yàlla na ko Yàlla mottali rek, mais macha Allah, di ngeen dégg samay lu ma def.
Ayca Dior, ñëwal ñu rek ci voix bu neex bi, ñëwal ñu rek ci benn acapella bu saf.
Ci acapella, lu ngeen bëgg?
Acapella ñu rek lu la neex, defal lu la saf. Wala nga ñëwal ñu ci Maa la fal rek.
Ah, Maa la fal.
Xam naa gars yi namm nañ ko.
Laay, Maa la fal bee neex nit ñi sax. Oh baby, baby, baby lale.
Laalal say basan, kenn du ko lale. Yaay buur, yaay bu mi, yaay xol bee. Maa la fal, maa la fal, kenn du la fole.
Waaw, kon voix baa nga fa ma nekkoon, dara bougé wul. Macha Allah, yal na Yàlla rek wéral li nga xam ne mooy baat bi. Dior Mbaye, ñu lay rek jaajëfal, di la laaj rek en tant que jigéen tey fi ñu tëjee mooy si actualité bi rek, di la laaj ci nga xam ne moo xew ci réew mi jamono ji, ci ki nga xamante ne rek mooy Astu Soxna fee ca dëkk ba nu mu tudd, jàppaleen ci fee ca Louga, dese ki nga xamante ne rek mooy Astu Soxna. Gis nga rek li nga xam ne moo ci xew, gars yi, jigéen ñu bëri tamit ñi ngi génn rek di wax li nga xam ne rek daloon na leen ci hôpitaux yi. Mu mel ne rek souffrance bi yàgg na ci jigéen ñi ci hôpitaux yi. Kaaw ki nga xam ne mooy Astu Soxna dafa daal di rek tax jigéen ñu bëri am fit génn rek di wax li leen dal ci hôpitaux yi. Tey en tant que jigéen, en tant que mère, nan nga ko gisee?
Waaw, ku jaar ci ëmb, jaar ci matu ak ni mu mel, jaar ci am doom, metti na la. Man dama signé ay pétition ba envoyé ku nekk pour mu signé pétition. Damay statut ba pare, dama ko naqarlu. Jour boobu xaw ma lu ma ndogu, parce que day mel ni da ngay revivre yow sa accouchement. Li tax ku ne di nettali mooy ku ci nekk la nga dundoon day ñëw sa bopp. Ku ne xam na ni matu metti na, ku ne xam na ni jur doom lu nekk ngi ci. Donc boo gisee kuy dem ba jur doom di la saraxu, di rey boppam, ne la dimbali ma, nga dimbali ma, lii nekk sama biir bi génn, xam nga, nga sàggane ko, loolu dafa metti. Donc ñu góorgóorlu, ñu góorgóorluwaat bu baax a baax. Man tey Yàlla daf ma booleeg benn mère, ma koy remercier comme am naa occasion bi, muy Tata Virginie nekk Masalaam. Dama amoon métit bu metti ci sama première grossesse bi. Waaw, nekkoon ay saignement yu am yu metti yu ma daloon. Yàlla boole ma ak moom, ndeysaan, mu dëfal ma, dalal ma. Xam nga, moom sage-femme la, mi ngi clinique Masalaam. Ndeysaan, jàppale ma, di ma mel ni yaay ci man. Bu ma nekkee foofu di nekk travail di matu, day jàpp ba seetlu julli, yor kurusam di doxantu nii, te sage-femme la. Donc man fu ma mën a dem ba may am sama deuxième doom bi, ma nekkee en état, dama bàyyi lépp daw wëri Tata Virginie ba gis ko. Moom mu suivraat ma, te Yàlla defal ci ndox bu sedd bu nekk, daf may topp massa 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 di la loolu la ñu soxla. Bu ñëpp meloon ni Virginie, je pense que ñëpp am jàmm. Voilà, donc jigéen ku ko yërëmatul waroo ko def yooyu, rawatina sa moroomu jigéen, xam li ci matu ak wasin. Waa nañu bàyyiwaat xel daal ci yooyu, voilà.
Kon yow mën nañu wax ne Dior Mbaye, personnellement dundoo ci lenn lu metti ci say grossesse?
Bañ a metti grossesse
ci côté accouchement ak yooyu daal, grossesse moom metti na, mais côté accouchement dundoo? Dior, yaa ngi saalit de.
Laay la, accouchement bu mettiwul.
Table ba mu ngi place am.
Musul ta faa jóg. Accouchement moom ku ne xam na ni àdduna bu tukki la. Barki Yàlla, da ngay sonn, mais li ma bëgg a wax mooy boo amee ku taxaw sa wet rek. Waaw.
Côté assistance.
Assistante. Loolu rek dafa taxaw. Man par exemple maa ngi sant Yàlla, man sama borom kër su may accoucher nangoo bouger ci buntu bi. Boo ko nee duggal nag moom, parce que man clinique bi ma nekkoon dañ ko ne mën nga assister, mais day bañ, amul, dafa am yërmande bi. Mais su ma amee lenn lu may wax, maa ngi wax nag, mais su ma amee lenn lu may wax mooy nañu jéem a xool naka la ñuy anesthésier normalement jigéen ñi nga xamante ne accouché nañ ba pare. Man su may matu, ñëpp a ngi may dégg. Kenn du dégg ma ne ah, man duma wax, man damay gore, damay muñ ba dee. Man sama kër ba samay goro kenn du ma dégg, damay matu guddi ba fajar, sama jëkkër di nelaw ci wetam, duma ko yee ba fajar. Bu ma xëyee dem hôpital, benn sage-femme ñi ma wër ñëpp ñi ngi may seetaan, kenn mënul ni dégg nañ Joor mu ne ah. Ñaari sage-femme dañuy ñëw yee ma: "Yow boo matuwul, est-ce que doo ñu wax?" Ma ne ko maa ngi matu, mais damay ànd ak sama ngor. Bu may am doom kenn du ma dégg ba doom ji nga dégg mu jooy. Man loolu laa, man dama jàmbaar. Mais lenn laa yëg ba mu metti ba ñu dégg sama baat mooy bi ñuy, maa ngi jéggalu pour ñu comprendre. Xam nga dañ lay yokk après bu ñu lay ñëwaat, loolu da nga koy sentir. Man loolu metti na ci man, j'ai pas compris. Sama ñaari doom yépp loolu yëg naa ko. Ba tax na jooy ma matu, jooy ma accouchement, mais loolu da ngay dem ba da ngay yuuxu parce que dootoo ko man. Donc nañu ñu dimbali bu fekkee am na ay problème kii, ay lu ñu mën a def anesthésie jigéen ba dootul yëgati ay ñaw ak ay yooyu. Et puis péridurale bi ñuy wax, fu mu toll ci Sénégal? Loolu pour jigéen ñi bañ a matu nañ, damay profiter di laajte péridurale bi moom fu mu toll? Nañ ñu ko indil, lii dafa metti. Yaa ngi dégg, jigéen bu wan am doom ba pare nee nga dootuma jur. Voilà, mais ngor dong nga tax ñuy jur, parce que ñun tam dañ ñoo jur, faaw ñu jur, mais Nañu dimbali daal. Je profite de l'occasion pour wax loolu. Waa nag di leen remercier.
D'accord Dior, ñu ngi lay remercier, ñu bàyyi la nga tàggoog ñi ñu doon seetaan, internet yi.
Waaw, di remercier ñëpp nag. Di remercier ñi nga xamante ne tey comme sama spécial ndogu bi ngeen ñëw teew fi nii. Di remercier ñi nga xamante ne génn nañ, ñi ci def seen doole ak ñi nga xamante ne taxawu nañ ma. Di remercier waa Sky, waa Koriba, di remercier dialogue islamo-chrétien bi nag, sama chrétien bi nga xamante ne dialogue bi maa ngi moom la. Maay islam, moom mooy chrétien. Muy Théophile Darneville mi nga xamante ni Darneville am gi moom dar na ma. Moom damaa dar.
Dar na la ni dar ngeen.
Dar Darneville gi moom xam naa sant bi pour dar joor la. Ci moom samay lépp lu ma génne, buzz bi fu mu toll teewoo ko fa eggale. Day partager, day créer groupe, day yéegal par moment moment moment, te man amul dërëm bu ma koy fay wala dara. Da koy def te Yàlla tax, te liggéeyam la, parce que loolu mooy gagne-pain am. Mais man moom, man personnellement.
Yaa ngi ciy gis sa bopp daal.
Maa ngi ciy yëg sama bopp. Waaw, boo demee ba xam ne lii liggéeyam la sax, da nga war a yëkkati dara jox ko. Boo koy jox loolu xeex lay doon. Donc kon man awma fayam. Bu ñu nee chrétien ak musulman mën nañu doon ay mbokk, man gëm naa ko ci sama frère bi. Ma di ko remercier. Fu ma ne ma nga fa. Lu ma ne, muy ngénte, muy tuur, takk dëj, lépp waru azur, lépp mi ngi fi. Fu ma nekk mu ñëw, ma koy remercier. Di remercier nag sama borom kër bi, monsieur Diop. Xam naa du ngeen ko raté, mooy waa spécial.
Waaw, may naa la ko, jëlal, waxal lu la neex.
Moom nga xamante ni non.
Waxal la saf.
Xam nga lu mu def? Salaire am ak léppam la boole.
Ndeysaan.
Lépp lu ma bëgg day taxaw.
Wallaay, sagal la.
Sagal ma ci samay nawle. Ba ci sama lii. Daf ndogu bi dafa taxaw. Ni ma demal nga toog. Lépp foo war a taxaw dinaa fa taxaw, lépp lu fa manqué, lépp luñ ci war a def dinañ ko fi def. Mettre ma nag à l'aise, parce que bu ma fekkee fii, moo xam ne damaa claustrophobe. Xoolal ma néeg bi, pour néeg bi yaatu, pour ma mën a nooyi, mën a bërëngu. Tubaarkàlla, mettre ma à l'aise ci jëkkër ju mel nii. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, lafal ko cat, bàyyi maak moom ak suñu njaboot gi. Di remercier nag ki nga mu doon bëgg a jaxaseel, muy Alga. Kooku maa ngi moom ba àjjana, ndax dañoo bokk Serigne Touba ba pare wëlbatiku bokkul bi. Voilà, moom di ko remercier. Di remercier kenn koo xamante ni sonn na trop ci carrière Dior, te bi ma ko xamee léegi yàggul, muy Marème Sonko bu Sky, ak tous les jeunes, ba ci Babacar sama sinapar bi nga xamante ni ñaawul, fépp fu ma taxaw mi ngi fa. Lépp lu vidéo Dior bu ngeen gis ci internet bi moo ko sinap, tubarkàlla. Waaw, donc di leen remercier ku ci nekk, di kontaan vraiment, parce que ñun bu dul yéen du ñu dem, parce que yéen a ñuy siiwal, li ñuy def yéen a koy génne. Kon respect ak jàmm rek lañ leen war a may, parce que tamit du ngeen tàyyi, tout le temps yéen a ngi ñëw boole ceeg professionnel, parce que yéen liggéey bi yëpp teg ngeen ko ci yoon. Yàlla bu leen cat dugg. Maak yéen te ñu ne yéen tam, Yàlla nañ Yàlla bi gën a rafet rek. Merci beaucoup.
Waaw, après koor gi, projet yi.
Waaw, après koor bi, instant yi li may def mooy sama site yi, ku ne xam na ne maa ngi lëj la ci TikTok bi. Waaw, information yëpp dina ñëw, parce que xale yi dinañ am fu ñu may fekk fi may tëgg samay soirée. Waaw, soirée yi, waaw, bu jour ba xam nga dafay bari fooy dem. Donc fu ci nekk rek, bu ñu ma dee suivre nag ci Instagram bi ak ci TikTok bi, dinañ koy gis. Voilà, donc ñi ngi dem tam waajal tournée nationale, ñi ngi waajal grand théâtre, lépp mi ngi ñëw. Donc mais dara du leen ci umb, parce que information yi dinañ leen koy jox en temps et en heure. Merci beaucoup. Kontaan naa.